Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Sidi Sarr dal dinay dellu si waat gannaaw 4 weer yi nga xamante ne dal dina ko woon toog te fubalul. Li ko waraloon nag, xam ngeen ko, mooy blessure bi nga xamante ne amoon na ko di depuis 23 décembre. Ki nga xamante ne mooy Sidi Sarr joué wul woon. Tey ji nag dellu si waat na, joué ci match bi nga xamante ne Nîmes Olympique amoon nañu ko seen diggante ak Lens la woon, 2 buts à 1. Waaye nag Sidi Sarr, ñu gis ne saison ren bi nekkoon na lu difficile ci moom, ndax kat 8 match képp lañ ko gisagu mu joué ak ñeent wala juróom yi nga xamante ni titulaire la ci. Waaye nag ñu gis ne dellusiwaat nag gannaaw 4 mois yi nga xamante ni toogoon na ko te fubalul. Comme ni ma leen ko waxee, depuis le 23 décembre, ci défaite bi nga xamante ne amoon nañu ko seen diggante ak Dijon, ki nga xamante ne mooy Sidi Sarr fubalul woon, dellusiwaat na tey jii. Pape Cheikh Diop ak Moussa Konaté ñoom dal dinañuy relégué, maanaam wàcc nañu, mënatuñoo dab gaañi ci li nga xamante ni mooy Ligue 1 bi. Ñoo nekk ndaara ci saison bi jamono yi foofu la ci Ligue 1 française, donte ne des na ay journée. Waaye ñoom nag jàpp nañ ne saison bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal di 2021 22, ñu ngi koy def ci Ligue 2, muy deuxième division bu France. Gannaaw défaite bu diis bi nga xamante ne am nañ ko seen diggante ak Rennes, muy 5 buts à 1 yi ñu leen dóor. Loolu nag bokk na ci li leen gën a bës jamono ñu wàcc ci li nga xamante ni mooy deuxième division bi. Ci fàttali nag, ki nga xamante ni mooy Pape Cheikh Diop moom joueur Olympique Lyonnais la, moom dañ ko able. Moussa Konaté nag moom, ñi nga xamante ni ñoo di Dijon ñoo ko signé, jëlee ko fi nga xamante ni mooy Amiens. Ci fàttali, Moussa Konaté Amiens la nekkoon niki daaw. Amiens wàccoon ci Ligue 2 bi, ñii di Dijon signé ko, mu nekk joueur bu ñàkk sens, mu àndaat ak ñoom dal di wàccaat ci li nga xamante ni mooy Ligue 2 boobule. Ci Angleterre moom, tey ji final bi nga xamante ni xewoon na fa doxoon diggante Manchester City ak Tottenham, ñii di Manchester City nag ñoo ko dal di gagné. Gannaaw bi nga xamee ne kat tey jii dañoo dóor Tottenham, dal di gagné loolu nga xamante ni mooy Coupe de la Ligue. Mu nekk nag lu doy waar ci côté Tottenham, ndax 13 at yi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar ngir gagné coupe, depuis 2008 Tottenham gagné wuñu dara. Final bi ñu mujjoon a gagné mu ngi doxoon seen diggante ak Chelsea Football Club, Coupe de la Ligue la woon. Tottenham moo dooroon Chelsea 2 buts à 1. 13 at boobu ak tey. Tey ji nag ñu amati beneen final bi nga xamante ni ñàkkati nañu ko seen diggante ak Manchester City. Comme ni ma leen ko waxee, Pep Guardiola ak waa këram ñoo dal di gagné loolu nga xamante ni mooy Coupe de la Ligue. Ci Angleterre ba tey, ki nga xamante ni mooy Luke Shaw, nekk défenseur Manchester United, muy seen latéral gauche bi nga xamante ni moom jamono yi kay di xibaar yaa ngi fesal ne Manchester United pare nañu ngir jox ko li nga xamante ni mooy contrat bu bees, yokk lii di contrat bi, yokk xaalis bi. Jamono yi 150 000 d'euros lay fayeku ci semaine bu nekk. Pare nañu nag ngir yokk li nga xamante ne mooy salaire boobu, jëlee ko ci 150 millions de livres sterling, yóbbu ko ci 190 millions de livres sterling par semaine. Fële nga xamante ne mooy ca Allemagne nag moom, ki nga xamante ni mooy Jonathan Nagelsmann, nekk coach bu Red Bull Leipzig, jamono yi Bayern Munich moom la ñuy waxtaanal ngir indi ko foofule mu war a uuti seen coach bi nga xamante ne jamono yi mu ngi tàggatoo ngir bàyyi club bi. Kii di xibaar yi fesal nañu nag Red Bull Leipzig pare wuñu ngir bàyyi seen coach bi nga xamante ne mooy Jonathan Nagelsmann wala Julian Nagelsmann. Moom nag kii di xibaar yi wéral nañu ne ñii di Red Bull Leipzig nee nañu ñu ngi laaj ndàmpaay lu toll ci 30 millions d'euros ñu bàyyi seen jeune entraîneur bi nga xamante ne mooy Julian Nagelsmann mu war a dem foofu la ca Bayern Munich. Bu Bayern pare daal ngir jox leen lu toll ci 30 millions d'euros, dinañu bàyyi kii nga xamante ne mooy seen coach bii di Julian Nagelsmann mu dem foofu la ca Bayern Munich. Beneen coach boo xamante ne moom itam ñu ngi dox ci ay mbiram mooy ñi di waa Tottenham jamono yi. Comme ni ngeen ko xamee, bi ñu dàqee José Mourinho, ki nga xamante ne mooy jeune entraîneur bii nga xamante ni mooy Ryan Mason moo fa nekk comme entraîneur intérim. Moom nag kayiti xibaar yi wéral nañu ne jamono ñi di waa Tottenham bëgg nañu indi ki nga xamante ne mooy Brendan Rodgers, di coach bu Leicester City, nekk ancien coach bu Liverpool. Moom la Tottenham bëgg indi foofule bu saison bi jeexee, ndax ki nga xamante ne nag mooy Ryan Mason moom coach lifin la rek, maanaam moom entraîneur intérim la rek, maanaam li yóbbu équipe bi ba saison bi jeex. Waaye daal ki nga xamante ne jamono yi ñu ngi waxtaan ak moom ngir indi ko foofu la ca Tottenham mu war a uutu kii di Mourinho, mooy ki nga xamante ne mooy Brendan Rodgers. Fële nga xamante ni mooy ca Espagne moom, tey ji lu reelu moo fa am ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Granada ak FC Séville. Gannaaw bi nga xamee ne kat dañoo joué woon ba match bi des benn minute, maanaam bi ñu joué 90 minutes, ñu yokku temps additionnel lu toll ci 4 minutes. Ñu gis ne nag 3 minutes la ñu joué ci temps additionnel, arbitre bi xam naa dafa juum, dal di jeexal li nga xamante ne mooy match bi. Gannaaw bi nga xamee ne nag tas na match bi ba yenn ci joueurs yi simmi seen i mbubb, ñi tekki seen i dàll, waaye daal proteste muy ñaxtu yi nga xamante ni beneen équipe bi ñu ngi ko doon def te waral ba ki nga xamante ne mooy entraîneur bi wala arbitre bi daal di woote waat gaa ñi ngir ñu ñëwaat dugg ci biir terrain bi ngir jouer li nga xamante ne moo des ci benn minute bi nga xamante ne moo desoon. Joueur yi daal di solaat seen i mbubb, ñi takkaat seen i dàll, duggaat ci biir terrain bi jouer benn minute boobu nga xamante ne moo desoon ci match boobu doxoon diggante FC Séville ak ñi nga xamante ne ñoo di Granada. Séville nag ñoo dal di dóor ñi nga xamante ñoo di Granada 2 buts à 1. Atlético de Madrid moom dafa dal di ñàkk tey ji Ci kanamu ñi nga xamante ne ñoo di Athletic Bilbao. Mu nekkoon choc bu métti foofu la ca Espagne. Jamono Atlético de Madrid nag seen chance mu ngi wàññeeku, ndax bu ñu dooroon dinañu jiitu Real Madrid lu toll ci 5 points, waaye nag jamono yi 2 points képp moo fa nekk seen diggante ak Real Madrid, ndax ñii di Athletic Bilbao dañoo door Atlético de Madrid 2 buts à 1. Ñii di FC Barcelone nag am nañ benn game in hand, muy benn match boo xamante ni war nañu ko jouer ci semaine bi. Bu fekkente ne gagné nañu ko, kon ñoom dinañu ñëw taxaw li nga xamante ne mooy ci bopp classement bi pour la première fois depuis saison bi tàmbali ba léegi. Ñu ngi xaar nag jongante googu nga xamante ne Barça war na ko jouer ci semaine bi, ndax dina ko gagné. Bu fekkee gagné na ko rek, dañu gis ne sensu Atlético de Madrid ngir gagné li nga xamante ne mooy La Liga bi dina gën a wàññeeku, gannaaw bi ñu ñàkkee tey ji seen diggante ak Athletic Bilbao.